Tontuma ñooñu, tontuma ñooñu. Li ma ci wax dafa yomb trop. Yàlla mu ñu bind xam na ne damay indi suivre ba dut lii. Ma xam leen ci fulla ak fayda. Xam ne ñu am crédibilité ngeen. Su ngeen may invité damay ñëw. Am na sax ñu may seetaan ñoo xam ne buñ sañoon du mu toj même plateau. Ndax bëgguñu lii xëccoo bi. Waaye mënut ñàkk nag. Yoon woo gis nag lii du ñàkk. Kon nañ ma nangul ngànt gi ma toogee fii tey. Te xam ne mënul ñàkk. Beneen bi mooy ki ma invité, dama dem ba démb 5 heures ma gis benn émission boo xam di nga sax yàgg na, waaye man maa ngi doo gis démb mu ne imaam yi nañ leen seen gan yi toog ci ndax diw kenn di ko tere nangam.
Boobu ci waxu Wally Seck la doon wax.
Waaw, ma di dil ma rek ba ma gisee loolu. Waaw, xam nga dégg naa dina 2 ans. Waaw, loolu moo tax nag lépp looy wax na rafet, moo tax wax ju baax am solo. Ba ma ko gisee nag ma ne ah, comme man xaw ma lu dul imaam yi ñoo ma sang ba ma juddoo, ñoo ma wat tuddee ma, su ma dee ñu ma jullee, ku ma gis nga wax leen ba bii lu mu mën ci dawla danaa ko def. Su ma ñàkkee jom nag ba nga recevoir ci plateau, soo ma toroxalee maa ngi lay remercier bu waa ci toroxal gi, ndax bu waa maa toroxal sa bopp parce que maa fa ñëw ma faa ñëw.
Mais moom def na vidéo wax ci yow, est-ce que bi nga fommee woo nga ko wax ko ne ko doo ñëw?
Man beneen bi mooy moom bi may invité jaarut ci man. Dafa am ku wax mu invité ma pour ñu toog ci plateau man ak moom. Yaa suma wala dafa ma dimbale na dama am ay kilifa, am ay mbokk, lépp lu may def dama si diisoo ak ñoom. La ma njëkk wax mooy bul toog ak diw ci plateau.
Sa kilifa yi ñoon la bul toog ak Bijou Ngoné.
Yaa fi tudd tur.
Ah, parce que moom moo la invité woon.
Waaw, dama bëgg mu leer rek.
Te moom dafa def vidéo, vidéo bi dafa viral, c'est-à-dire mu ngi ci internet bi, ñëpp ñu ngi koy partagé.
Waaw, dama ne la Man su may toog ci plateau damay toog ku am xorma ci suñu kilifa diini yi ak suñu imaam yi. Ku amul ci ñoom xorma mënoo fexe bu ma toogee ci plateau. Waxal lu la neex. Wax tontu nag, laaj ak tontu nag moom xamul lu ci nit daw. Loo ma wax lu ma bëgg toog maa la waxuma ci nga laaj ma may tontu ma loolu, xam nga xamu ci kenn tam problème. Liggéeyum foofu. Kon loolu amul daw. Waaye nag nit da nga war a xool sa bopp. Boo dee ba invité nit mu war a ñëw du ñëw mu reculer, ah nel am na la xew. Te nit ñi bëgguñu nit koo xam ne xamoo xorma. Képp ku dee li ñu séddee ci yow mooy ak mbaax. Te imaam yi nañu am fulla ak fayda. Képp koo xam ne ñàkkee nga leen teggin ak xorma, bis boo faatoo nañ la jullee ci buntu sa rond-point Grand Théâtre wala feneen.
Propre.
Loolu xanaa boykat yee ko moom wala.
Cheikh Baye.
Xaw ma de.
Da ngay suivre actualité, taxoon nga wax Mame Mbaye Niang ni day yàqal président de la République, loo si jublu woon?
Mame Mbaye Niang men.
Men ministre.
Dafa mel ni sëñ waa Sénégal émission bi mi ngi nii, gis nga. Dafa mel ni sëñ Moustapha Dramé moo daw. Man nag xam naa mbir yi dootul yàllaay kese de. Boo lépp tey Bijou kese la. Mënoo nga ñëw ñu waxtaanee ko rek, du dëgg. Parce que boo fexee ba dugal ñëpp safara, am na ñu am fulla ñoo xam ne duñ dugg safara. Mënoon ngaa ñëw. Sama xarit bi, affaire bi ay waxtaan rek la woon. Confrontation jarul daw. Kounkandé da nga war a xar géej gi. Mënoon ngeen ñëw ñu waxtaanee ko rek. Na amul solo. Du dëgg. Ay, mbir yi dootul yàllay kese de. Mais nag confrontation par contre yàllay kese la. Te xam nga ñun kenn duñu fay pour toog. Kenn fayuñu. Déedéet. Dañuy toog ñu waxtaanee ko. Du la neex rek ngay dégg. Waaw, loolu Yàlla dimbali nañu ci. Mënoon nga ñëw ñu jàkkaarloo parce que dama sañ sama jekk. Faa démb laa ni ngeen musóor ma. Ma def sama barakatu bu baax amu sañan ko. Waaw waaw. Seen gold. Pourtant xeeb ma woon sa bis bi de. Ma sàjj sama maquillage bu baax, Amélia defal ma ko. Ma laal samay gold. Ndànk war a ñëw tax waxtaan ak yow. Ba pare teral la. Dama doon jox ay cadeau. Ay coffret, ay power bank, du ne jox naa ko. Parce que xam nga sama sponsor yi dañu am maanaa te pourtant dañ ko doon waxtaanee rek en douce. Ñu fexe rek ngay wax ñuy teggi. Ngay wax ñuy teggi. Ñuy wax ngay teggi. Noonu rek la waroon a demee. Ñi doon xaar bari na de. Waaw waaw. Ñoom dabaay baar groupe Yàlla kese ñoom ñëpp ñu ngi doon xaar pourtant.
Ma nga noonu, émission annulée. Annulée.